We are ready to proceed with the witness from yesterday. Thank you. Welcome back, Mr. Jallow.
Thank you, sir. Thank you.
May I remind you that you are still under oath?
Yes, sir. Counsel.
And that you have the obligation to speak the truth. Please also be reminded that it is an offense to provide false testimony before the Truth Commission.
Yes, sir, Counsel.
It is also an offense to refuse to answer questions.
Yes, sir, Counsel.
But that said, you also have a right not to incriminate yourself. You also have a right to assistance of counsel.
Yes, sir, Counsel.
Prior to this hearing, you had waived those rights. Interpretation.
Yes, sir.
And then you would answer in Wolof.
Yes, sir.
And there would be an interpretation from Wolof to English.
Right, sir.
And, all right?
Yes, sir. Sir, Counsel, I supposed to give you a name of a village yesterday that I told you that I forget. Now I remember the name of the village. It's Yunor.
Could you say again?
Yunor.
Yunor.
Yes, sir.
And Yunor, where would it be? In Gambia or in Casamance?
In Casamance.
In Casamance.
Yes, sir.
All right. Thank you very much. Thank you. Yesterday, could the interpreter now take it from there? Yesterday,
Counsel wax na ne démba.
We discussed a few topics.
Wax nañ ci mbir ari affaire.
We talked about the execution of the foreign nationals.
Waxtaanee nañ mbir ñi nga xam ne gan lañ ci réew mi, ñi nga xam ne rey nañ leen.
The first batch of 30 Ghanaians.
Ñi nga xam ne ñoom 30 lañ woon, ñi nga xam ne waa Ghana lañ.
That is the group in which you participated.
Mooy ñi nga xam ne teew nga bi ñoo rey gaay yi.
The other group which you were not present, which according to you Malik Jatta talked about, which should be about 15 people.
Beneen groupe bi nga xam ne Malick Jatta wax na seen mbir, yow teewuloo foofu de, ñooñu 15 nit lañ woon.
And the other group that was executed at Brufut, near Ghana Town.
Ak beneen groupe boo xam ne rey nañ leen Brufut boori Ghana Town.
Comprising of eight individuals.
Ñooñu juróom-ñetta lañ woon.
So we talked about that.
Wax nañ mbir yooyu.
We also talked about the torture of Imam Babali, or the three imams, so to speak.
Waxtaanee nañ tamit mbir ñetti imaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ba pare ticcatu nañ leen.
Mbugal nañ leen.
Waaw, mbugal nañ leen, waaw.
Also, we talked about the killing of Haruna Jammeh.
Waxtaan nañ mbiri niñ reyee Haruna Jammeh.
And the information you have received regarding Jasaja Kujabi and Masire Jammeh.
Ak xibaar yi nga jot ci mbiri Jasaja Kujabi ak Masire Jammeh.
So I want us to today talk about other operations in which you have participated.
Tey bugga nañ ñu waxtaanee yeneen jëf yi nga teew yow fi nga teew yi nga xam ne def ngeen ko.
These three operations we talked about, do you remember the exact dates in which they occurred?
Ñetti mbir yi ñu waxtaanee yi nga xam ne opération yi nga xam ne teew nga, ndax mun nga fàttaleeku yan bés lañu?
Wax dëgg Yàlla, mënuma koo fàttaliku.
To be frank to God, I cannot recall.
Okay, now let's talk about inmates, prisoners taken from Mile 2. Do you recall that?
Léegi dinañ waxtaanee mbir ñi nga xam ne dugal nañ leen kaso Mile 2 waaye jëlee nañ leen fa. Dinañ waxtaanee mbir ñooñu léegi.
Waaw.
Are you aware of that operation?
Yes, sir.
Ndax yëg nga jëf jooju?
Can you tell us about it?
Léegi ndax mun nga ñoo wax loolu naka la demee?
And make short sentences so that there would be the interpretation.
Ñu ne bul guddal sa wax yi pour ñu mun koo lappatoo.
Yëg naa ko.
I was aware of it.
Ni ma ko yëgee mooy
How I got to know about this was
keroog suma téléphone bi dafa amoon problème.
On that day, my telephone had a problem.
So suma gars yi dañ ma call ba sona, mënuñ maa am.
So my people, they had called me severally, but they could not reach me.
So ñu call Jeng, Aliou Jeng.
So they called Aliou Jeng.
Moo ma indil téléphone bi.
And he brought the telephone to me.
Ma wax ak gars yi, ñu ne ma ñu ngi nii seen gannaaw këru Hamza Barracks.
I spoke to them and they said to me, "We are here behind your house, Hamza Barracks."
Who are you referring to as them?
Ñan ngay wax noonu ñi nga wax ne ñoom ñan la?
Suma ñu ma dee bokk ak liggéey.
These are the These are the people that I work with, and this will include Noah Baji,
Muy Nuwa Baaji. Modou Jaaju alias Rambo.
Modu Jaju, alias Rambo.
At this stage, you knew their ranks. Could you give us their ranks, please?
Waxtu boobu xam nga yan maxaama lañ am, ndax wax mun nga ñëw wax yooyu ranks?
Major Nuwa Baaji.
Major Noah Baji.
Captain Momodou Jaaju alias
Captain Mamadou Jaju, alias
Rambo.
Rambo.
Lieutenant Mustafa Sane.
Lieutenant Mustafa Sane.
Lieutenant Michael Jata.
Lieutenant Michael Jata.
WO2 Fansu Nyabali.
WO2 Fansu Nyabali.
WO2 Pa Sane.
WO2 Pasane.
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant myself, Omar A. Jallo.
Staff Sergeant Malik Omar A.
Omar A. Jallo.
Jallo.
Staff Sergeant Amadou Baji.
Staff Sergeant Amadou Baji.
Staff Sergeant Sol Sambu.
Staff Sergeant Sol Sambu.
Corporal Sekuba Jaju.
Corporal Sekuba Jaju.
WO2 Buso. Modou Buso.
WO2 Modu Buso.
Sergeant Sambu, Lamin Sambu.
Staff Sergeant Lamin Sambu.
Staff Sergeant Baji, Buba Baji.
Staff Sergeant Buba Baji.
Those are ñooñu si police bi lañ jógee woon.
Those were from the police,
Waaye dañ bokkoon si patrol team bi.
But they were also members of the patrol team.
Can you identify those members of the police who were in the patrol team?
Ndax mun nga ràññee ñi nga xam ne wa police lañ te ñu ngi bokkoon ci patrol team boobu?
Mooy Buso, Modou Buso.
That was Modu Buso,
Lamin Sambu.
Lamin Sambu,
Buba Baji. Is Buba or Lamin Baji, something of that. Buba Baji.
Buba Baji.
Did they also participate in operations of the patrol team?
Ñooñu tam ndax bokk nañ ci liggéey bi patrol team bi doon di def?
Ñooñu dead roll bi rek laa musa liggéey ak ñoom.
Sorry, could you repeat it again?
Dead roll bi, opération boobu rek laa musa liggéey ak ñoom.
I only participated with them in the Operation Dead Roll.
Dead Row, Row, R O W.
Row.
All right. So these people,
Council nee na ñii
they called you while you were at Hamza Barracks.
Oo nañ la bi nga nekk bi biñ nekkee Hamza Barracks.
Waaw.
And you said Aliou Jeng brought you the phone and you spoke to them.
Nga ne Aliou Aliou Jeng nga ne moo la isil téléphone bi nga wax a ñoom.
Waaw.
Yes.
What did you talk about?
Lan ngeen waxtaanee woon?
Liñ ma wax mooy ne dañ la soxla da dafa am liggéey bu ñu war a def.
What they said to me was that you are needed, we need you, there is an assignment that we have to do.
Proceed.
Bi ma génnee ma fekka leen ci gannaaw Hamza Barracks.
So when I came out, I met them behind the Hamza Barracks.
Ci laa dugga si moto yi.
That was when I got into the vehicle.
Bi balaa sorry balaa maa dugga si moto yi.
But before I got into the vehicle,
Nuwa Baaji daf ñu brief foofu.
We were briefed by Noah Baji
Ne ndigal am na bu jógee si buur bi.
That there was an order from the president.
Buur is not president. I'm Sorry.
King.
Who are you referring to?
Yaya Jammeh ndigal jóge na si Yaya Jammeh.
Buur ak président duñ benn mu nga mu dafa laajte woon pour nga setal mbir mi léegi wax nga ne Yaya Jammeh.
Please proceed.
Ñu ne nga continuer.
Mu ne dafa am ñu nga xam ne loi daf leen téye dañ leen war a rey.
He said that there are people that have been convicted and they had to be killed.
Ñooñu ñu ngi Mile Two ñooñu lañ war a dem jëli.
Those people were at the Mile 2, and those were the ones that we were supposed to go and pick up.
Ci laa dugga si moto bi.
That was when I got into the vehicle.
Did they show you any paper signed by the president indicating that these people, identified individuals or identified convicts, were to be executed?
Ndax wa Ndax wan nañ la kayit boo xam ne moo wane ñi nga xam ne wax nañ ne ñooñu la ñoo dem jël Mile Two pour dem rey leen ndax wan nañ la kayit bu boo xam ne sign na ko?
Wonuñ ma. Wonuñ ma dara.
They did not show me anything.
And then you got into the vehicle and went with them. Where did you go?
Bi ba pare nga dugg si moto bi ànd ak ñoom fan ngeen dem?
Ñu dem Mile Two.
We went to Mile 2.
And what do you mean when you said we went to Mile 2? Where is Mile 2?
Soo waxee ne dem nañ Mile Two loolu lan la tekki?
Njëlbeen sax balaa ñoo dem dugga si Mile Two mooy prison bi fu ñu dee denca ñu yàqal luwaa daal.
Mile 2 is the place where the people who violate the laws are being kept.
Balaa ñoo dem foofu dañ njëkk a dem si office yi njiiti prison bi mooy David Colley.
Before we went there, we went to the head of the prisons, who is David Colley.
Bañ demee foofu fekk nañ fa général Badji.
When we got there, we met General Baji.
Fekk nañ fa in
There have been many General Badjis in Gambia.
Sorry, yes.
Who are you referring to?
General Souleymane Badji.
Wax na ne général Badji yi bari nañ fi tuuti boo waxee général Badji kan la ci gaa yi?
General Souleymane Badji.
General Suleiman Baji.
Fekk nañ fa interior minister bi woon.
We met the former interior minister,
Name?
Naka la kooku tudda?
Sonko maa ngi fàtte tur bi Sonko.
Sonko. I cannot recall the name.
We've had a few Sonkos as IGPs.
Mu ne am na ñi nga xam ne Sonko lañ santate xal nañoo sakan tuuti ñi nga xam ne nekk nañ ay ji ci réew mi.
Ah, sorry, Interior Minister.
Wala nekk nañ-
That would be Usman Sonko.
Ousmane Sonko waaw.
Waaw mooy interior minister woon Ousmane Sonko.
Fekk nañ fa beneen waaji tam ku gàtta.
We also met another individual. He's short.
Mooy moo doon justice minister bi waaye kum do turam bi daal wax dëgg xaw ma ko.
He was the justice minister, but I don't know him.
Give us a description of the person.
Mun nga ñoo wax waa ji naka la mel?
Mbir mi nag guddi la woon.
Well, it was in the night.
Te ta seetlu amut te bi ma fay dem tam maa ngi soloon masque.
So we could not identify each other. And when I was going there, I was also dressed in a mask.
Waaye waa ji guddul noonu.
But the individual is not that tall.
Ku em la daal.
He's just average height.
Skin complexion?
Mu ne ndax ñoo wax yaram bi ku xeer la wala ku xeereer la wala ku ñuul la?
Wax dëgg mënuma fàttaliku loolu nag.
To be frank, I cannot recall that.
In your statement,
Ci sa wax bi.
Ci waxam jiñ binda,
Ci waxam sa wax bi nga binda.
You indicated a name
Wax nga fa tur
of Babanding Jobate.
Wax nga fa tur ku mel ni Babanding Jobaate.
Waaw, xaw ma ko woon nag, waaye si investigators yi ñoo ma dimbale si turam.
Yes, I did not know him, but through the assistance of the investigators, they assisted me with his name.
But as far as you're concerned, you were certain that the Minister of Justice at the time was present at the scene.
Li nga wax ni ndax setee la setee na la ne ministre boo xam ne moo saytu woon mbiri àtte si réew mi mooy kooku ki nga wax noonu xaw ma Babanding Jobaate ndax moom la woon ndax mun ngaa wax loolu?
Ndax kooka fekkee na ko woon?
Ndax kooku fekkee na woon ndaje boobu bi nga wax nii?
Luy gën a dëgëral su ma wax ne fekkee na ko bañ demee ba si reñ bi def lu ñoo def ba pare.
What solidifies my belief that he was there was after we did all we had to do,
Captain Rambo
then Captain Rambo went and held him like this the hand,
dem na téye ko nii si loxo. wóoral ko ni wóoral ko niw yooyu yépp.
And they went around all those dead bodies.
What I am trying to drive at is how you arrived at the conclusion that that gentleman was the Minister of Justice.
Li counsel bi wax mooy lim bugg a setal mooy waa jooju nga wax noonu ndax dëgg-dëgg mooy woon ministre boo xam ne moo saytu mbiri àtte réew mi justice.
Noo xamee woon ne
Noo xamee woon kooku naka nga ko xamee?
Ndaxte buñ defee liggéey bi ba pare.
Because after we did all the work,
Captain Rambo ne daf ne xaaral ma dem jëli justice minister bi.
Then Captain Rambo said, "Let me go and bring in the justice minister."
Mu dem téye ko si loxo.
He went and held him by the hand
Wóoral ko si niw yi.
And took him around the dead bodies.
Noonu laa xamee ne kii mooy justice minister bi.
That was how I got to know that this was the justice minister.
Okay, now let's go back to the office of Mr. David Colley, the Commissioner of Prisons, and when you converged there, can you tell us what happened there?
Léegi ñu dellu bi ngeen demee ci office yi njiit mi nekkoon ci kaso bi David Colley léegi ba ngeen demee foofu lana fa xewoon?
Bañ demee si office yi David Colley njiiti prison bi.
When we got to the office of David Colley, the head of the prisons,
Suñ njiiti suñ mag yi ku demee ni Nuwa Baaji.
Our leaders, as like Noah Baji,
Captain Rambo.
Captain Rambo,
Ñoo dugga si biir wax ak gaay yi.
They went inside and spoke to them.
Liñ waxtaan na xaw ma ko.
What they discussed, I did not know.
Waaye dañ génn rek ñu ne ñu nañ leen dem.
But when they came out, they said that we should leave.
You told the commission that on that evening you were wearing a mask.
Wax nga commission bi ne ngoon soosu noonu masque nga soloon.
Yaa ngi soloon loo xam ne dafay muur sa xar kanam gi.
Yaa ngi soloon loo xam ne dafa muur sa xar kanam bi pour nit ñi buñ la xamee.
Were you the only person dressed in that manner?
Yow kenn yow yaa solu woon noonu ndax?
Ñun ñëpp a ko soloon.
All of us were dressed in that way,
Commencé si Nuwa Baaji ba si suuf.
Starting from Noah Baji to the last person.
Those masks, are they part of the official uniforms of Gambia Armed Forces?
Masque yu ngeen soloon noonu ndax ñooñu bokk nañ ci uniforme yi Gambia Army bi yi ngeen soloon ndax masque yooyu ci lañ bokka pour sol ko?
Bokkuñ fa woon ndaxte man bés boobu laa xam ne patrol team bi am nañ ay masque Yu nga xam ne ñu ngi leen denc suñ dem suñ waree dem opération yi mel ni yooyu lañ dee sol.
They were not part of it. In fact, it was that day that I got to know that the patrol team had those kind of masks that they will use when they are going for this sort of operations.
Because keroog masque yi Lieutenant Michael Jatta, sorry, is it? Yes, Michael.
On that day, Lieutenant Michael Jatta
moo doon joxe masque yi, ku nekk mu jox la benn.
Was the one distributing the masks to all of us.
And just to ask the obvious, what was the purpose of these masks?
Pour laajte mbiri setal masque boobu lanay woon njëriñam, lu tax ngeen koo sol?
Njëriñam bi moo woon mooy pour fu ñoo dem Mile Two bu ñu xàmmee na ñii ñooy ñan.
The reason was so that as we got to Mile 2, they would not be able to identify who were these individuals.
Did you wear uniforms?
Ndax da ngeen soloon uniforme yi army bi?
Keroog déedéet, soluñu woon uniforme yi army.
On that night, we did not dress military uniforms.
Waaye ñu ngi amee woon suñ military equipment ak uniforme bi yëpp si suñ baag yi.
But we had our military equipment and our uniforms inside our bags.
So as you entered Mile 2 prisons, can you tell us how you were dressed?
Bi ngeen di dugga ci kaso bi Mile 2, yan façon colin ngeen soloon?
Mile 2 ñu ngi soloon masque.
At Mile 2, we are putting on our masks.
Ah, fii nag réer na ma tuuti.
Here, I'm a little
ci fàttaleku. ne ndax uniforme lañ soloon ndax mofti lañ soloon, fii daf ma xala réer ci fàttaleku.
I Cannot now remember at this juncture whether we had dressed in uniforms or we are just dressed in mufti.
Waaye masque moom soloon nañ ko.
But for the mask, yes, we did wear the masks.
This was supposed to be an operation sanctioned by the government, wasn't it?
Lii li ngeen di dem def noonu nguur gi moo leen ko santoon, ñoo nangu woon pour ngeen def ko, ndax du loolu?
Waaw, mooy loolu la.
Yes, that was the case.
Didn't it strike you as odd that you would have to wear masks in the official execution of your duties?
Ndax lii yéen seetlu leen ko, ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa doy waar pour ngeen di dem def liggéey boo xam ne nguur gee leen ko sant ba pare ngeen di sol masque?
Doy waar lool.
It was surprising.
Can you tell us how things unfolded when you entered Mile 2?
Léegi mun nga ñëw, sorry.
Perhaps we should start from how you were able to get access to Mile 2.
Léegi mun nga ñoo wax naka ngeen duggee Mile 2 ba pare bi ngeen duggee lana xewoon ci biir, naka ngeen def ci biir?
Bañ àggee ba mile dugga si Mile 2 ñu fa nekkoon juuti.
When we got to the Mile 2, those that were on duty,
ñooñu ubbil bunta bi ñu dugga.
They opened the gates for us and we got in.
Did you show them any papers?
Ndax wan ngeen gaay yi nekk ci bunti kaso bi kayit boo xam ne moo leen wan ne moo war a wane ne yéen de ngeen war a dugga foofu?
Loolu nag wóorul ma because suñ mag yi ñoo jiitu woon. Commencé si général Badji.
That is not clear to me because our leaders were the ones in front, people like General Badji.
Ak ay ak ministre yooyu.
And those ministers.
By those ministers, you're referring to the two ministers, one of Interior and Justice.
Waaw.
Ñaari ministre yooyu nga wax noonu mooy ministre bu saytu atey si réew mi, justice, ak beneen ministre boo xam ne mooy ministre beneen minister of what, sorry?
Interior.
Interior.
Interior, koo xam ne moo saytu mbiri réew mi.
Kaaraange réew.
Ci kaaraange réew mi, waaw.
Waaw, ñoom la.
Yes, they were the ones.
Okay. And what happened when you went in there?
Buñ duggee Mile
Léegi bi ngeen duggee lana fa xew?
Sorry, buñ duggee Mile 2.
When we got inside Mile 2,
ñu rang taxawal suñ moto yi. Ñoom njiiti ak Nuwa Baaji ak officers yi ñoo duggoon si biir jëli prisoner yooyu.
We lined our vehicles and our leaders, Nuha Badjie, went inside and they brought the prisoners.
Do you know how many prisoners were brought out?
Ndax mun ngaa fàttaliku ñaata nit lañ génnee ñi nga xam ne jëlee nga leen jëlee ngeen leen ci kaso bi foofu?
Yàgg na, suma juumut foog naa juróom-ñeent lañ.
It's a long time. I cannot recall, but I think it will be nine. I think there was only one female.
Do you by any chance recall her name?
Ndax mun ngaa fàttaliku turam?
Wax dëgg Yàlla, déedéet.
To be frank to God, no.
And the men, could you recall any names amongst them?
Ci góor yi ngeen génnee noonu, ndax mun ngaa fàttaliku turi kenn ci ñoom?
Dëgga dëgga fàtte naa.
Honestly,
Fu mu nekk nii fàtte naa seen tur nag, wax dëgg.
Honestly, as it is now, I have forgotten their names.
Does the name Tabara Samba ring a bell?
Ndax Tabara Samba tur boobu yëngatu na dara si sa xalaat?
Waaw.
Yes.
Foog naa moo doon jigéen bi si gaa yi.
I think she was the only female amongst them.
And when they were brought out, what happened?
Biñ génnee ni ñu ci biir kaso bi léegi lana xew?
Ñu dugal leen si moto yi.
They were put inside the vehicles.
Ñu génn Mile 2.
We left Mile 2.
Jublu Brikama.
And we headed towards Brikama.
Ñu dem ci range bi.
We went to the range.
Lance Corporal.
Proceed.
Lance Corporal Bojang Range.
At the Lance Corporal Bojang Range.
We have to have that in Wolof.
Lance mu ne Lance Corporal Bojang Range mooy fan?
The range Is the place where the soldiers practice shooting.
The range. Ok, range boo ko déggee mooy fi soldaar yi dee jàngee mbiri fetel fi ni ñëw fetelee foofu lañ dee jàngee sol jàngalee soldaar yi.
Waaw, foofu la.
Yes, that's the place.
What time did you arrive there? Do you recall?
Ndax mun ngaa fàttaliku ban waxtu ngeen egga foofu?
Ah, wax dëgg Yàlla mënuma fàttaliku waxtu bi nag.
Was it in the morning, afternoon, or night?
Honestly, I cannot recall the time.
It was in the night.
Mu ne ndax suba la, bëccëg, ndax ngoon?
Ndax guddi.
Si guddi la woon.
Waaw, ci ok.
It was in the night.
And tell us, when you arrived at the range, what happened?
Léegi wax ñu bi ngeen eggee ci range boobu foofu lana xew?
Bi ñu àggee si range bi.
When we got to the range,
ñun ñëpp dañ wàcca.
All of us alighted.
Wàccee leen kenn kenn.
We brought them down one after the other.
Buñ si wàccee.
Each one that we brought down,
Dañoo jël nylon mbuus yu ñuul yooyu.
We took a plastic bag, those black type,
Solal ko ko si boppam bi.
And then we put it over your head,
Ñu bos ko ba mu sedda.
And then we will suffocate you until you die.
All of them.
Nii lañ def ñoom ñëpp.
Ndax ñoom Ndax ñoom ñëpp noonu ngeen leen reyee?
Ñoom ñëpp noonu lañ leen reyee.
All of them. This was how they were killed.
You told us that some police officers participated in that operation.
Wax nga ñu ne ay police fekkee nañ bi ngeen di def liggéey boobu.
Waaw, ndaxte police yi.
Yes, because
ci police bi lañ jógee ñu toxal leen State House.
They were They were brought from the police and moved to the State House and then incorporated into the patrol team.
Bokkal leen ci patrol team.
Did they participate in the killings?
Waaw.
Ndax ñoom it am nañ loxo ci rey yooyu?
Waaw, am nañ si loxo.
Yes, they participated.
What form of participation?
Naka lañ bokkee, naka lan lañ def ñoom pour ci rey boobu, naka lañ ko defee?
Ci jàppa bi.
In the holding.
Yeah, how can you demonstrate? Can you explain further what this holding entailed?
Mun nga ñoo wax jàppa bi, soo ne jàppa bi, naka lañ leen jàppee, yan façon, naka lañ ko defee?
Jàppa mooy ñi féetoo si tànka yi, ñi féetoo si loxo yi, ñi féetoo si bopp bi.
The holding is like those holding the hands, those holding the legs, and those holding the head.
But you mean those they participated in restraining the victims?
Mun li mu laajte mooy léegi police yi dañ bokka pour jàppa nit ñooñu fekka buñ yëngatu buñ mun a def dara.
Waaw.
Yes.
And when you say the police participated, tell us which ones you are referring to.
Soo ne police yi bokk nañ ci wax ñu ñana ci bokka ñana ci ñana ci ñana ci am loxo.
Mooy police yi nga xam ne dañ leen transfer from the police ñu indi leen si army bi indi leen State Guard ba pare indi leen si patrol team bi.
Those were the police that were transferred to the army, then to the State House, and then incorporated into the patrol team.
Give us their names, please.
Jox ñu turi police yooyu.
Modou Bousso.
Modo Buso,
Lamin Sambu.
Lamin Sambu,
Buba Badji.
And Buba Baji.
What do you say to the suggestion that these police officers did not participate in the execution of these prisoners?
Léegi lan ngay wax suñ la waxee ne police yooyu teewuñ woon wala bokkuñu woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon juróom-ñeneenti nit ñooñu?
Weddi naa ne bokk bokk nañ si.
I did refute that allegation that they were not part of it.
It's a bit unclear. Could you take that statement again? Tell us exactly what you mean. Did they participate or did they not participate?
Weddi naa ne suñ ne participate duñ participate nañ.
Di council bi li mu laajte mooy dafa bëgg a setal mbir mi ñooñu bokk nañ ci loxo def nañ dara ci rey bi ndax bokkuñ.
Def nañ waaw bokk nañ.
They did, they were part of it.
What do you say in response to a claim by them that they did not participate?
Léegi lan ngay wax ñoom ci seen wax ñoom ñu ne bokkuñ léegi lan ngay wax ci seen wax boobu yow?
Li ma wax kon fen nañ.
What I'll say, then they are not, they are lying.
Ndaxte
Because
soo gisee ñoom ñu bàyyoon leen
if you see why they were
because ñun ñëpp lañ jàppoon detain ñu.
Why they were released, because all of us were under detention.
Mooy ñun ñoo leen setal ne benn boobu rek lañ bokka ak ñoom liggéey.
It's because we testified that that was the only operation that they were a part of.
Te xañ na njiiti armée bi dafa gisee woon ne opération boobu nekkul daal comme sort of nekkul offense daal moo tax ñu bàyyi leen ci suma gis-gis.
It seems as if the head of the army did not see that as an offense, which was why they were released.
Ndax li ñu waxoon la te nguur bi moo ko digle woon ne loi moo leen jàppa ne loolu lañ leen war a def.
Because that was, they did that because that was what they were made to believe that the law was the one that caught up with those individuals, and that was something that they had to do.
Those people, before they were executed,
Nit ñooñu balañ leen a rey,
was any one of them given a chance to perform any prayers?
Ndax jox ngeen gaay yi cër kenn ci ñoom wala ñoom ñeen ñu mun a julli balañ leen di rey?
Ah wax dëgg yàlla loolu yëguma ko.
To be frank, I'm not aware of that.
Are you aware whether any one of them was given an opportunity, say, to have a last word with a family member?
Ndax nit ñooñu jox nañ leen cër pour ñu mun a wax kàddu boo xam ne mooy mujje seen kàddu bu mujje ñu mun koo wax ak seen mbokk yi?
Loolu amutoon.
That did not happen.
Are you aware of whether there are any established rules as to how death penalty should be executed?
Ndax am nga xam-xam ci mbiri nit ñi nga xam ne su fekkee ne lu wax na ne ñii dañ leen war a rey sarta yiñ teral balaa ngeen di rey nit ñooñu ndax xam nga ci dara?
Déedéet xaw ma ci.
No, I do not know.
Xawma ko.
Have you ever heard any instance in which a death row inmate was executed by strangulation in Gambia?
Ndax mus ngaa dégga kenn koo xam ne loi bi moo wax ne nañ ko rey, ndax mus ngaa dégga kooku rey nañ ko pour fadda ko bos baatam ba mu dee, ndax mus nga koo yëg?
Musuma koo dégg.
I have never heard that.
Did you receive or see anything at that time which suggested to you that that execution was being done in accordance with law and established practice?
Ndax jot nga dara wala gis nga dara li la mën a wan ne li ngeen di def noonu, façon rey boobu dafa ànd ak yoon wala dafa ànd ak loi, ndax am nga dara egg na ci yow pour nga xam loolu?
Dëgga dëgga loolu gisuma koon waxtu boobu.
To be frank, I did not see anything like that at the time.
Did you have any lawful authority from the state which allowed you to execute any person?
Ndax am nga kàddu boo xam ne jógee na ci nguur gi wala doole boo xam ne nguur gi joxe na ko pour yow nga bokk ci ni nga xam ne ñooñu ngeen rey, ndax yow sa bopp pour nga mun rey nit, ndax am nga doole boobu?
Mun ngaa dellu si laajte bi ma mu leer.
Let me take the question again.
Council ne dina laajte waat mbir mi.
Were you by any chance given any document by the state which gave you authority to kill a death row inmate?
Ndax jox nañ la kayit boo xam ne moo la jox doole pour nga mën a rey nit koo xam ne nit la koo xam ne dañ ko dugaloon kaso te luwaa wax na ne nañ ko rey, ndax yow jox nañ la doole boo xam ne?
Joxuñ ma dara.
They did not give me anything.
What happened to the remains of the victims who were executed?
Léegi bi ngeen reyee gaay yi ba pare, seen niw yi léegi lana leen jot, naka ngeen def niw yi?
Dañ leen yóbbu si àll bi si teen ñu sànni leen fa.
We took them to the bush and we threw them inside a well.
Death row inmates who are executed, shouldn't they be given a burial?
Ñi nga xam ne dañ leen aate luwaa ne nañ leen rey, suñ leen reyee, ndax ñooñu amuñ cër pour ñu suul leen ni ñu war a suulee nit ñi?
Ah, loolu de xaw ma ko woon because man génn laa woon si mbir mi.
I did not know about that at that time.
But why was that well chosen for disposal of the bodies?
Lu tax ngeen taana teen boobu pour fas pour sànni foofu néewu ñooñu?
Loolu tam awma ci xam-xam ndax
I don't also have,
am na ñu nekkoon suma kanam ñu nga xam ne ñoo doon digle.
I don't have an idea about that because we had leaders and they were passing the directives.
Was that the first time in which your patrol team, the Junglers, used that well to dispose of bodies?
Ndax loolu mooy njëlbeeni yoon pour yéen seen patrol team boobu pour ngeen jël ay nit dem sànni leen ci teen boobu, ndax loolu mooy seen njëlbeeni yoon?
Su fekkee ne amoon na tamit fekkeewu ma ko, waaye man boobu mooy suma njëlbeeni yoon bu ma fekkee.
If it had happened before, I am not aware of that, but that was the first time that I was present.
Was there a second occasion in which you participated in a murder in which the victim or the corpse was disposed of in a well?
Ndax fekke nga beneen façon rey fi nga xam ne yow teew nga fa bi ngeen reyee ñooñu ngeen yóbbu niw yi dem sànni ko ci teen, ndax ñaareelam am na?
Waaw, am na, mooy Gaaniyani ak Aruna Jammeh.
Yes, There was a second one, the Ghanaians and Haruna Jammeh.
And for those instances, those two instances you mentioned, what was the purpose of putting the bodies in a well?
Ñaari yoon yi nga mujjee wax noonu, lanay woon lana taxoon ngeen jël niw yooyu dem sànni leen ci teen?
Xanaa loolu mag yi de xam ne, waaye man si suma gis-gis mooy réeral leen rek.
I don't, maybe our leaders will know, but so far as I can tell, it was just to make them disappear.
So essentially, you were covering up the act of the killing.
Mu ngi mel ni léegi yéen a ngeen nuba liggéey bi ngeen def noonu, li ni ngeen reyee gaay yi ba pare Di sànni nit ñi ci teen, yéen a ngeen nobal liggéey li ngeen def.
Mooy dëgg, xañ na boobu ndigal la suñ njiiti am.
That's the truth. Probably that was the order that our leaders got.
So equally, wouldn't you think that the disposal of the bodies of the death row inmates was also to cover up the fact or the manner of their execution?
Ndax loolu tam melut ne ñi nga xam ne rey ngeen leen parce que ngeen jëlee leen ci kaso te luwaa wax na ne dañ leen war a rey, ndax ni ngeen reyee gaay yi a dem sànni leen ci teen, ndax loolu tam nekkul leena loo xam ne yéen a ngeen nuba affaire bi ni mu demee?
Mooy dëgg, loolu la.
That's the truth. That's it.
Didn't it strike you as odd that the government, which claimed to have authority to execute these people, would later cover up the manner of the executions?
Ndax lii nekkut si yow lu doy waar, nguur gi nga xam ne moo joxe kàddu boobu pour ñu rey leen ba pare ñu ñëw ji rey ñooñu dem sànni leen ci teen pour noba affaire bi, ndax loolu nekkut lu doy waar si yow?
Doy waar bu mat sëkk kañ.
That was surprising to me.
Do you know what statement the government made soon after the executions?
Ndax yëg nga Bi ñu reyee gaay yi ba pare, wax yi nga nguur gi wax, ndax yëg nga ko wala dégg nga li nguur gi waxoon bi ñu reyee gaay yi ba pare?
Wax dëgg Yàlla, bàyyuma ci xel, dégluwuma ko.
To be frank, I was not attentive to that. I did not hear anything.
Okay, let us move on to another operation in which you participated.
Léegi nañ dem si leneen jëf joo xam ne yow teew nga fa, mel ni bokk nga ci nga xam ne ñoo def liggéey boobu.
Tell us about two young Gambian Americans who visited in Gambia and were subsequently apprehended. Tell us about that incident, if you know anything about it.
Si fekkee ne yëg nga dara ci seen biir, am na ñoo xam ne ñaari ndaw lañ, waa Gambia lañ, waaye bitim réew lañ nekkoon, ñi nga xam ne dem nañ ba am kayiti bitim réew fi ñu nekkoon, ñooñu ñëpp ñëw nañ si réew mi ba pare ñu téye leen. Ndax mun nga ñoo wax dara ci seen mbir, ñoom ñaari xale, ñaari ndaw yooyu?
Gambian Americans.
Ñi nga xam ne Gambian lañ waaye ñu ngi am kayiti America, mu ngi mel ni Gambian Americans lañ.
Yegg naa ci lu set.
I have clear information about that.
Tell us about it.
Wax ñu ñooñu seen mbir.
Just in detail and step by step.
Léegi wax ñu depuis fa affaire bi fi mu dooree, wax ñu ko ni mu demee, nga seetal ñu ni mu demee ba fa nga mun a em.
Dañ ñu kool ne nañ daje fuñ dee daje bu ñoo dem liggéey.
We were called and told to converge where we used to meet when we are about to go on operations.
Where would that be?
Loolu fan la nekka fi ngeen dee daje noonu?
Mu ngi Kololi.
It's in Kololi.
Who called you?
Kana la oo?
Man Malick Manga moo ma kool.
I was called by Malik Manga.
Proceed, please.
Léegi mun ngaa continuer.
Ñun ñëpp ñu dem daje fa.
All of us converged there.
Tell us who was present.
Wax ñu kana kana bokka ci groupe boobu.
Major Nuwa Badji mu ngi fa.
Major Noah Baji was there.
Captain Momodou Jaaju alias Rambo mu ngi fa.
Captain Mamadou Jaju, alias Rambo, was there.
Lieutenant Mustapha Sane mu ngi fa.
Lieutenant Mustafa Sane was there.
Lieutenant Malik Michael Jatta, sorry, mu ngi fa.
Lieutenant Michael Jata was there.
WO2 Fansu Ñaabale mu ngi fa.
WO2 Fansu Nyabali was there.
WO2 Pa Sane mu ngi fa.
WO2 Pasane was there.
Staff Sergeant Omar A. Jallow, man mi toog maa ngi fa.
Staff Sergeant Omar A. Jallo, myself, I was there.
Staff Sergeant Amadou Badji mu ngi fa.
Staff Sergeant Amadou Baji was there.
Staff Sergeant Souleymane Sambu mu ngi fa.
Staff Sergeant Suleiman Sambu was there.
Corporal Sekuba Jaaju mu ngi fa.
Corporal Sekuba Jaju was there.
Ak benn ku nga xam ne moo nekkoon Michael Correa mu leen doon toppa.
And there was another individual who was Michael Correa who was following them.
When you gathered in that premises, what were you told?
Bi ngeen dajee si seen dajekaay boobu foofu, lan lañ leen wax?
Bañ dajee foofu, Nuwa Baaji moo jóg mu ne ñu dafa am liggéey buñ am mooy.
When we converged there, Noah Baji said to us there is an assignment which we have to do.
Ndax dafa am ñaari Gambian American ñu jógee America, dañ ñëw pour daane nguuri Yaya Jammeh bi.
That there were two Gambian Americans who came here with the intention of toppling the government of Yahya Jammeh.
Waaye fu mu nekk ni gaa ngi si hôtel bi, waaye Michael Correa mu ngi fa di seet seen doxin, nu ñoo doxee ak nu ñoo génnee.
That at that moment they were in a hotel, but that Michael Correa was there also monitoring their going ins and out.
Su ñoo génn danañu kool ñu dem xaar leen ñu arrest leen.
That if they were going out, we will be called so we could go and arrest them.
Te loolu moo am.
And that was what happened.
Can you tell us what arrangements you put in place to ensure a swift arrest?
Léegi wax ñu yan pexe ngeen def pour ngeen ñooñu suñ génnee ngeen mën a dem jàppagaay ci lu mu gaawee ngeen yóbbu leen comme ni ngeen bugg a def.
Dañ taxawal check point si boori Present Petroleum House fu mu nekkan.
We mounted a checkpoint at where the present petroleum house is now located.
Foofu la leen xaar ba gaay yi ñëw.
That was where We waited for them until they came in and then we arrested them.
arrest leen.
How were you able to identify them?
Naka ngeen xàmmee gaay yi ci biir nit ñi?
Ndaxte ñu ngi doon wax ak ki nga xam ne mu ngi seen gannaaw di seet seen doxin.
Because we were in constant communication with the one behind them, monitoring their movement.
And who was that?
Kooku mooy kan?
Mooy Michael Correa.
That was Michael Correa.
So kindly tell us how the arrest was effected.
Léegi wax ñu naka ngeen jàppee gaay yi.
Ba seen moto bi ñëwee dañ break moto bi.
When their vehicle came, we stopped the vehicle.
Bi mu taxawee ñu oo leen ñu génn.
When the vehicle stopped, we called them and they came out.
Foog naa su ma fàttaleku ñoom juróom ñoo nekkoon si moto bi.
I think if I can recall, there were five in the vehicle.
Mooy driver bi.
That was the driver,
ñoom ñaari Gambian American yi.
Those two Gambian Americans, And two girls.
ak ñaari jànxa. Ñoo nekkoon si biir moto bi.
They were the ones in the vehicle.
Proceed, please.
Ñu ne nga continuer.
Biñ leen arrêté.
When we arrested them,
ñu laajte leen fan la gaay yi looj.
We asked them where they were lodged.
Fuñ loojoon mooy.
Where they were lodged was
soo àggee.
By lodge, you mean fañ dëkka?
Fañ dëkka, waaw.
Baj lodge.
Mbaa fañ daloon.
Fañ daloon, fañ dal, waaw.
Mooy fañ daloon, waaw, ok.
Proceed, please.
Fañ dal mooy.
Where they were lodged.
Mooy boo rombee traffic light bi koof di jëmal yooni Brufut bi.
That's when you go past the traffic light and you take a bend heading towards Brufut.
Time boobu bu ma fàttaleku time boobu casino moo nekkoon.
If I can recall,
Si weti yoon bi boo rombee casino bi rek yaa ngi am koof.
If I can recall, at the time there was a casino. So once you pass the casino at the curve there, that was where they were.
Dem ba fuñ looj.
We went up to where they were lodged.
Ñu visit foofu yëpp. Ñu search foofu yëpp.
We searched the whole place.
Lu gaay amee woon.
What they had in the possession Was their belongings.
mooy seen bagage. Ak benn truck buñ fekk mu ngi taxaw foofu.
And one truck that we found parked there.
Truck bi mooy truck yuñ dee use pour jaay jën comme li fi truck yooyu naka lañ ko lee am na tur waaye.
Those were the trucks that they used to sell fish, Refrigerated
comme ñu dee jaayee jën nii.
truck.
Refrigerated trucks.
Di truck bi noonu la mel.
That was the kind of truck there.
Biñ searchee truck bi.
When we searched the truck,
ñu fekk fa ay saaku ngooñ.
We found bags of hay.
Searchoon nañ saaku ngooñ yooyu yëpp.
So we searched those bags of hay,
waaye dara nekkut fa woon.
But we found nothing in them.
Ci lañ leen yóbbu.
That was when we took them.
Did you find any monies on them?
Wi.
Ndax fekkoon ngeen xaalis ci seen loxo wala ci seen bagage yi?
Waaw, foofu jël na ma fekkoon na fekkee woon naa leen al xaalis.
Yes, we found them with money
Xaalisi dollar.
In dollar denominations,
Konte bi nag xaw ma ñaata la.
But I cannot tell how much it was.
Fekkee woon nañ leen xaalisi Gàmbi tam tuuti.
We also found them with
Konte bi tam ñaata la woon xaw ma ko.
Gambian currency, but I cannot tell how much it was.
Di ko be bañ jëlee loolu yëpp.
Because when we took all of that,
Dañ ko jox Nuwa Baaji moo ko amee woon.
We gave it all to Noah Baji. He was the one in custody of the money.
Ci lañ leen yóbbu.
That was when we took them away
Suñ base Kololi.
To our base in Kololi.
What time was this?
Loolu ban waxtu la tombee woon?
Lii mu ngi war a nekk boori 2 waxtu 3 waxtu daal.
Ci bëccëg wala guddi?
Bëcc.
Bëccëg wala guddi?
Guddi la.
This would be around between 2 and
3 ba boori 4 daal.
In the morning.
Ci suba.
Correct.
It will be between 3 and 4 in the morning.
And then you took them to your base in Kololi, right?
Kansul neen yóbbu ngeen gaay yi ci seen base bi Kololi ndax du loolu?
Waaw.
Yes.
Kindly tell us what happened there.
Léegi wax ñu lana xew foofu.
Bañ leen yóbbee foofu.
When we took them there,
Officers yi
the officers,
ñoo leen doon interrogate.
They were the ones that were interrogating them.
Waaye ñun luñ ñu wax
But what they told us,
mooy gaay ne
that they said that
dëgga ñoom lu leen indi mooy daane nguur Yaya Jammeh.
That frankly, their purpose of coming here was to topple the government of Yahya Jammeh.
Am nañ gaal bu war a indi seen ngànnaay yi.
That there was a ship that was supposed to bring in their weapons.
Moo tax gaay yi jënd ngooñ boobu su gànnaay yi ñëwee ñu jël gànnaay yi dugal ko ci biir saaku ngooñ yu teg ci ngooñ bi.
That was why they bought those bags of hay, so that when the guns come in, they will take them and put them inside those bags of hay.
During those interrogations, was anything done to them apart from asking questions?
Bi ñoo laajte gaay noonu ndax def nañ leen leneen loo xam ne bokkuwul ak laajte rek laajte neen?
Dóor nañ leen.
They were beaten.
How were they beaten?
Naka ngeen dooree gaay yi?
Man nag time boobu dugguma si biir nag officer si ñoo doon waaye xam naa ne yëg naa moom dóor nañ leen.
Personally, I did not get inside where they were, but I got to know that they were beaten.
Ndax de néeg bi comme nii la waaye dafa am saal ak cabinet ñu ngi toogoon ci cabinet bi.
So the room is like it was having two rooms, and so the inner room was where they were, and we were sitting at the sitting room.
Biñ leen laatee ba pare.
After they were interrogated,
Ñu call General Souleymane Badji.
They called General Suleiman Baji.
Ne ñi ngeen waxoon téye nañ leen.
That the people that you have talked about, they are in our captivity.
Souleymane Badji mu ne ñu xaar mu wax ak Yaya Jammeh.
Suleiman Baji said that they should wait for him so that he could communicate with Yaya Jammeh.
And by Yaya Jammeh, you mean President Yaya Jammeh?
Yes.
Li nga soo ne Yaya Jammeh mooy président bi nekkoon fii Yaya Jammeh.
Waaw.
Yes.
Ñu toog xaar.
So we sat down and waited.
Time boobu Yaya Jammeh mu ngi woon Kanilaay.
At that time, Yaya Jammeh was in Kanilai.
Ñu toog ba boori 5 o'clock si ngoon.
We sat until around 5 in the evening.
Ci la General Souleymane Badji call Nuwa Badji.
That was when General Suleiman Baji called Noah Baji,
Major Nuwa Badji.
Major Noah Baji.
Mu ne ko
He said to him,
Yaya Jammeh nee na bugga naa gis ñii.
He said to them, Yaya Jammeh said that he wants to see these individuals.
Nañ yóbbu nañ leen nañ ko yóbbul ñi Kanilaay.
Let us take these individuals to him in Kanilai.
Let's get it straight.
Nañ setal mbir mi.
Who did Yaya Jammeh say he would like to see?
Kan la Yaya Jammeh wala ñan la Yaya Jammeh waxoon ne bugga na leen a gis?
Ñi nga xam ne arrest nañ leen ñu ne ñooñ ñu wax ne dañ ñëw pour daane nguuram.
These were the people that we arrested, the ones that were said came here to topple his government.
And those would be the two Gambian American boys.
Mooy ñaari ndaw yi ñëw Gambian American yi nga xam ne ñëw nañ ci réew mi.
Waaw.
Yes.
At this stage, did you know their names?
Ndax waxtu boobu xam nga seen tur?
Ñooñu seen tur si during the investigation laa xam seen tur.
Their names, I only got to know that during the investigation.
Do you still remember the names?
Ndax benn tey mun ngaa fàttaliku seen tur?
Foog naa Ibu, xanaa ma seet ko si kayit.
I think it's Ibu, but please allow me to check with my documents.
How about the other name for the other person?
Ndax beneen keneen ki xam nga turam?
Xam naa turam si depuis bu ñu ma ko waxee, waaye mu ngi si kayit bi, fàtte naa.
I know his name.
Does the name Mahmoud Sise?
Mahmoud Cissé, waaw.
Mahmoud Sise, yes.
Ibu Job?
Ibu Jóob, waaw.
Ibu Job, yes.
You certain it's those two people?
Setee na la ne ñaar ñooñu la.
Saten naa, waa, ñoom la.
It's clear to me that those are the individuals.
And what did you do when you received word from General Sol Baji through Major Noah Baji that these people should be taken to Mile 2 prison, should be taken to Yaya Jammeh in Kanilai?
Léegi lan ngeen def bi leen Major Nuha Badji waxee ne général Sol Badji ne Yaya Jammeh dafa bëgg a gis ñaari xale, ñaari ndaw yooyu?
Ñu dugal leen si moto, yóbbu leen Kanilaay.
We put them into the vehicles and we took them to Kanilai.
Proceed, please.
Bi ñu àggee Kanilaay,
When we got to Kanilai,
suñ mag yi mooy officers yi.
Our leaders, who were the officers,
Major Nuwa Badji.
Seen njiit yi.
Suñ njiiti, waaw, suñ njiiti.
Our leaders, yes.
Major Nuwa Badji.
Major Noah Baji,
Captain Momodou Jaaju alias Rambo.
Captain Mamadou Jaju, alias Rambo,
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Mustafa Sane,
Lieutenant Michael Kori, Michael Jatta, sorry.
Lieutenant Michael Jata.
Ñoo yóbbu gaay si biir kër Yaya Jammeh.
They were the ones that took these two gentlemen into Yaya Jammeh's house.
And by guy, you mean the two captured Gambian Americans, Mahmoud Sise and Ibu Job?
Waaw.
Soo ne gaay mooy ñaari Gambian American si ngeen téye, Mahmoud Cissé ak Ibu Diop.
Waaw.
Yes.
Proceed, please.
Ñu ne nga
Bu ñu leen yóbbee,
When they were taken,
nekk nañ fa lu mu diiri daal ay si suma estimation daal foog naa ay 30 minutes la, ay 30 minutes daal.
When they were taken, in my own estimation, it took about almost 30 minutes.
Ñu génna ak ñoom.
Then they came out with them.
Ñu ne,
They said,
Nuwa Badji taxaw suñ kanam.
Noah Baji stood in front of us.
Mu ne Yaya Jammeh joxe na ndigal ne ñu rey leen, dogat leen ay dogit dogit.
He said, Yaya Jammeh has given the order that they be killed and they should be chopped into pieces.
Did he say anything about their heads?
Ndax Yaya Jammeh wax na loo xam ne moo demee ci seen boppa yi?
Déedéet, dogit ñu dog leen ay dogit dogit la wax.
No, all he said was that we should chop them into pieces.
And then what happened after that?
Gannaaw loolu lana xew?
Bi loolu amee ñu dugal leen si moto yi, drive dem si biir garden Yaya Jammeh bi.
After that, we put them into the vehicle and we drove towards Yaya Jammeh's garden.
Tell us who was there, who got into the vehicles with these people.
Wax ñu Wax ñu ñana ñana ànda duga ci biir moto bi ak ñaari ndaw yooyu.
Lii convoy la gur ñun groupe bi yëpp ñoo fa nekkoon, Nuwa Badji le Major Nuwa Badji.
This was a convoy. All of us were there. Major Noah Baji,
Captain Momodou Jaaju alias Rambo.
Captain Mamadou Jaju, alias Rambo,
Lieutenant Mustapha Sane.
Lieutenant Mustafa Sane,
Lieutenant Michael Jatta.
Lieutenant Michael Jata,
WO2 Fansu Ñaabali.
WO2 Fansu Nyabali,
WO2 Pa Sane.
WO2 Pasane,
Staff Sergeant Malik Manga.
Staff Sergeant Malik Manga,
Man foog naa time boobu sergeant la ak man suma boppa Omar Diallo.
And myself, Omar A. Jallo,
Sergeant Amadou Badji.
And Sergeant Amadou Baji,
Sergeant Souleymane Sambu.
Sergeant Suleiman Sambo,
Couple Sekouba Jaaju.
Couple Sekuba Jaju.
Ñun ñi ñoo nekkoon si moto bi, ñoo leen ñoo duggoon ak ñoom si moto.
We were the ones that got into the vehicles with these two gentlemen.
How about, okay, that's fine. So where was this farm belonging to Yaya Jammeh located?
Léegi nga ne da ngeen yóbbu gaay yi ci naako Yaya Jammeh bi wala tool Yaya Jammeh.
I mean Garden.
Mu ne ci garden Yaya Jammeh fan la nekka?
Garden mu ngi si gannaaw Kanilaay.
The garden is behind Kanilai,
Kër Yaya Jammeh.
At Yaya's place.
Does it have a name, please?
Ndax foofu am na tur?
Ah, wax dëgg Yàlla, soo amee tur tam xaw ma tur bi. Garden Yaya Jammeh rek laa.
Honestly, If it has a name, I do not know. All I know is by Yaya Jammeh's garden.
Tell us what happened. Would you say Bunubor Gardens?
Ndax di nga wax ne foofu Bunu Boor naako ba ngi tudd ak Bunu Boor Garden?
Déedéet, foofu du Bunu Boor Garden, because Bunu Boor Garden ci sum bi bu ma si suma xam-xam mooy soo jógee Kanilaay di jëmal si Kamfenda, Bunu Boor Garden si boor yooyu la nekkee.
No, that is not Bunubor Garden. As far as I know, Bunubor Garden is when you are coming from Kafenda heading towards Kanilai. That is where you will find Bunubor Garden.
Sorry, when you are coming from Kanilai heading to Kamfenda.
When you are coming from Kanilai heading towards Kamfenda, that's where you have
But this particular garden you're referring to also belongs to Yaya Jammeh.
Waaye ndax naako bi nga wax ni tamit Yaya Jammeh moo ko moom?
Waaw.
Yes.
So tell us what happened when you got there.
Léegi wax ñu bi ngeen eggee foofu lana xew.
Bañ demee ba àgga,
When we went up to there,
àndoon nañ ak Solo.
We were together with Solo.
Solo who?
Solo Bojang moo ñu jiite woon pour wane ñu fu ñu leen war a suul.
Solo Bojang was leading us to show us where to bury them.
Bañ demee ba àgga foofu,
When we went up to the place where he went and he stopped,
fu mu bugga mu taxaw, ñu wàcca.
We alighted.
Amoon na benn mbaar bu nekk suñ boor foofu.
There was one shed which was around the area.
Man si suma bokk bokkoon naa si nu demoon si mbaar boobu jëli peel ak ay pikaas.
I was amongst those who went to that shed to bring shovels and pickaxes.
Bi ma ñëwee, biñ ñëwee,
When we returned,
man bokkoon naa si gaskat yi.
I was a part of the diggers.
Paasaane bokkoon na si gaskat yi.
Pasane was also among the diggers.
Seeku Ba Jaaju bokkoon na si gaskat yi.
Sekou Baba Jaju was also among the diggers.
Amadou Badji bokkoon na si gaskat yi.
Amadou Baji was among the diggers, the diggers of the grave.
Seen bàmmeel bi. Desoon.
How many graves did you dig?
Ñaata baamel ngeen gas?
Benn bàmmeel.
There was only one grave.
Tell us what happened after.
Ñu des.
Wax ñu li xew.
Ñu des.
Those that remained,
Ñu jël ay mbuus.
They took plastic bags
Solal ko gaay.
And they put them over their heads
Ñu boos leen ba génnee seen niw.
And they strangulated them until they died.
Ndax Yaya Jammeh joxe woon na ndigal bi nañ leen la dog dog dogit dogit, nañ leen dog ay dogit dogit.
And because Yaya Jammeh had given the instruction that they be chopped into pieces,
Malick Manga,
Malik Manga,
Fansu Ñaabali, ñu dog seen baati.
Fansu Nyabali, They cut off their heads.
Whose heads were cut off?
Boppi ñan lañ dog noonu?
Ibu ak Modou Cissé.
Ibu and Sise,
Mahmoud Sise.
Mahmoud Cissé.
Mahmoud Sise.
And what happened after that?
Gannaaw loolu lu xew?
Bañ defee loolu ba pare,
After doing that,
ñu jekkali gas bi.
We completed the digging.
Ci lañ leen jël dugal leen si pax bi.
That was when we took them and put them inside the grave And we buried them.
Ñu suul leen. Ñu dem, ñu ñibbi.
And we left for home.
Were they both put in that same grave?
Ndax ñaar yooyu ñaari niiw yëpp ci benn bàmmeel boobu ngeen de suul gaay?
Waaw.
Yes.
Where did you go from there?
Fan ngeen dem bi ngeen jógee foofu?
Buñ jógee foofu dañ dem Kanilaay.
When we left there, we returned to Kanilai.
After ñu continuer ñib si Kombo.
And then we continued and returned home to Kombo.
What did you go to do in Kanilai?
Lana leen yóbbu Kanilaay wala lan ngeen dem defi woon Kanilaay?
Kanilaay lu ñu fa yóbbu woon mooy Yaya Jammeh mu ne moom dafa bugg a gis ñii nga xam ne dañ ñëw pour daane nguuram nañ leen yóbbu mu gis leen.
Why we went to Kanilai was because Yaya Jammeh said he wanted to see the individuals who came to topple his government.
Loolu moo ñu yóbbu woon Kanilaay.
That was what took us to Kanilai.
My question is in reference to your way back. Why did you have to pass through Kanilai?
Laajteem bi mooy bi ngeen defee li ngeen war a def ba pare da ngeen delluwaat Kanilaay mooy dellu boobu la moo laajte lana tax ngeen delluwaat Kanilaay.
Waa ndax fuñ jaar dem si garden bi.
Yes.
Amuñ feneen fuñ génnee fu dul génnee biir Kanilaay.
Because the way that we took to pass the garden, there was no way we could return except pass through Kanilai.
Anybody go back to Yaya Jammeh to tell him that the mission was executed?
Ndax am na képp ak kenn koo xam ne dellu na ca Yaya Jammeh pour wax ko ne ah li nga ñu sant def nañ ko ba pare.
Bu amee tam man xaw ma.
If it happens, I am not aware.
Ndax ñun Solo Bojang lañ àndoon te biñ ñëwee ba Kanilaay moom Kanilaay la ko bàyyi because moom foofu la nekkoon.
Because we had gone with Solo Bojang, and when we returned, we left him there because he lived in Kanilai.
Why did you have to go with Solo Bojang in the first place?
Njëlbeen lu tax ngeen ànd ak Solo Bojang?
Solo Bojang moo doon ku nga xam ne moo xam àlli Kanilaay bi foog naa loolu moo tax.
Solo Bojang was the one individual who knows the terrain, the bush of Kanilai. I think that was the reason why.
Would you be able to recognize that farm in which these two individuals were buried?
Léegi ndax mun ngaa xàmmee naa ko boobu fiñ suul ñaari niw ñii nii?
Tool boobu.
Tool boobu.
Loolu mënuma koo dëgëral bu baax ndaxte demoon naa fa ak investigators yi.
I cannot say that with certainty because I had gone there with the investigators
Fi ma yaakaaroon ne mu foofu la.
and where I had believed that it was the spot, We searched that place, but we could not find anything.
Ut nañ foofu ba sonna waaye mënuñoo gis. Ndax bu ma fa doon dem tamit biñ fa doon dem tamit guddi la woon.
Because at the time we were going there, it was in the night time.
Okay, thank you, thank you very much.
Léegi council bi ne jërëjëf.
Do you know whether statements were made in the press by the government about the whereabouts or fate of these two individuals?
Ndax yëg nga ne nguur gi génne woon na kaddu wala wax nañ dara ci mbiri ñaari ndaw yi nii bi li xewee ba pare?
Wax dëgg Yàlla su amoon tam bàyyuma si xel.
To be honest, if that happened, I am not aware.
What would you say to the suggestion by the government that they were not aware of the existence of these two people in Gambia?
Ndax mun nga wax dara ne nguur gi ñoom dañ waxoon ne yëguñ dara ci mbiri ñaari ndaw yi nii ne ñu ngi Gambia yëguñ ci dara?
Loolu amutoon.
That was not the case.
Because biñ leen arrêté.
Because when we arrested them,
Ku jiite nguur mi.
the one that headed the government,
Waxoon na ne bugga na leen a gis.
he said that he wanted to see them.
Te yóbbu nañ leen ba mu gis leen.
And we took them until he saw them.
And according to you, he ordered their execution.
Ci li nga wax yow te moom njiiti nguur googu moo leen jox kaddu pour ngeen rey ñaari ndaw yi nii.
Waaw ba officers yi demee foofu bañ génn loolu lañ ñu wax ne buur bi lii la digal digle.
Yes, when the officers got to him and came out, this was what they said to us, that this is what the head of state said we should do.
Now let's talk about another operation in which you participated.
Léegi nañ wax leneen liggéey boo xam ne yow teew nga foofu.
Tell us about Ndur Cham,
Wax ñu mbiri Nduru Caam,
former CDS,
koo xam ne musoon naa nekk CDS ci réew mi.
Mooy nguur mooy njiiti nguuri soldaar yi.
Mooy Mooy njiiti soldaar yi waxtoom boobu.
njiiti soldaar yi.
Waaw, xam naa si dara, bokkoon naa si, maa ngi fa woon.
Yes, I know something about it.
Perhaps on this one you can speak in Mandinka if you're comfortable speaking in Mandinka.
Léegi mun ngaa wax soose si fekkee ne dégg nga soose, mun ngaa wax ci soose.
Ndur Cham la mutoo.
The capture of Ndur Cham,
A la mutoo maŋ maabee.
His arrest, I was not present.
But a be maaboriŋ niŋ daameŋ.
But where he was hiding,
Ka taa nuŋ jee pour ka jee kanta.
We used to go there to guard the place.
Was it a place he was hiding in or a place where he was detained?
Was it the place where he was, place la, i ye a maabo daamiŋ nuŋ baŋ, a be nundiŋ daamiŋ nuŋ baŋ, fo duŋ biriŋ i ye a muta, i ye a sindi daamiŋ?
Kabiriŋ i ye a muta i ye a sindi daameŋ, wo lem Tanje ti, NIA la wo training school o.
When he was arrested, where he was being kept, and this is in Tanje at the NIA training school.
Ŋa a miira ŋa ɲoo faliŋ jee luŋ jamaa la.
I think we exchanged individuals there on several occasions.
Kaatu nte la taa jee kantaroo la.
Because my going there on guard,
Malik Manga le ye n call, a ko n ye ko saama.
Malik Manga called me and he said to me, "Tomorrow,
I niŋ Suleiman Sambu.
You and Suleiman Sambu,
Ali ɲanta naa la n change la Tanji training school, ŋa lultaŋo le, ŋa moo le muta ŋa a maabo jee.
You should come and change me at the Tanje training school. We have a stranger, he's in detention."
It's not change. Perhaps the best word would be replace.
Change guard.
Yes, all right. Thank you.
Change guard.
Thank you, thank you, Mr. Interpreter. Proceed, please.
A ko i ye continue.
N ko a ye ko bari nte Tanje la training school maŋ jee loŋ de.
I said to him, "But I do not know Tanje Training School."
A ko n ye ko Sambu be i samba la naŋ jee, ate ye jee loŋ.
He said to me, "But Sambu will bring you in because he knows the place."
Niŋ i wulita, niŋ i ye i kuu, i ye pare, i ye naa Senegambia, i ye Sambu call, a bi naa i pick la jee.
When you wake up, take bath and come to Senegambia, call Sambu, he will pick you up.
Ŋa wo le ke, n taata Senegambia, ŋa Sambu call, a ye n pick jee, n taata i faliŋ.
That is what I did. I woke up, got to Senegambia, called Sambu, and he came and picked me up, and we went there and we changed the guard.
N taata ŋa i faliŋ.
So when we changed the guard,
Kaatu n ka luŋ kiliŋ, luŋ kiliŋ ne ke.
Because we used to be on guard one day at a time.
Kabiriŋ ŋa i faliŋ jee.
So when the change of guard took place,
Ntolu be jee fo saamoo fanaŋ, doolu fanaŋ naata ntolu faliŋ.
We were there until the next day, and another group came and we changed guard.
N be wo ɲoo faliŋ faliŋo la.
So we were in that constant change of guard.
Fo luŋ kiliŋ.
Until one day,
Nte niŋ Pa Sanneh le be nuŋ jee.
Myself and Pa Sanneh, we were the ones there.
General Badjie, General Suleiman Badjie naata jee.
General Suleiman Badjie came there.
The director of the NIA la ɲaatonko.
The director of the NIA.
Badjie. Help me with the name, please.
Is it Yankuba?
Yankuba Badjie.
Yankuba Badjie.
Aniŋ NIA moo fula koteŋolu, m maŋ wolu loŋ.
And two other NIA personnel whom I don't know.
Kabiriŋ i naata.
When they came,
I dunta konoto.
They got inside.
I niŋ a diyaamuta, bari i ye meŋ diyaamu m maŋ a loŋ.
They spoke with him, but whatever it was, I do not know.
Who was it that they spoke to?
A ko biriŋ wolu naata, i niŋ jumaa le diyaamuta?
Detainee meŋ be jee, Ndur Cham.
The detainee that was there, Ndur Cham.
Proceed, please.
Counsel ko i ye continue.
Kabiriŋ i niŋ a diyaamuta.
After they spoke with him,
I ye meŋ fo m maŋ a loŋ.
Whatever they said, I do not know.
After i taata.
After that, they left.
So m be jee wo ɲoo faliŋo la.
So we were there, changing guard as usual.
Fo luŋ doo.
Until one day,
Nte faŋo naata jee.
I came there myself.
Aduŋ n niŋ a ka fula kaŋo fo le.
And I used to speak Fula with him.
A ko n ye ko.
He said to me,
A ko n ye ko, mawɗo, mi hoyɗi hanki Yaya Jammeh mbo kam acciti, mbo kam naatni e suudu ndu ngannduɗaa hoore ma suudu ndu fof ndu jal.
Tell us what that means.
The witness, okay. The witness is saying that, okay.
Tell us what that means.
A ko i faŋo ye a fo wo kotoo mu muŋ ne ti.
A ko n ye ko kunuŋ, n siiboota le, Yaya Jammeh ye n bula, bari a ye n dundi, kabiriŋ a ye n bula, a ye buŋo le dii n na, n dunta ɲiŋ buŋo kono, bari buŋo ɲiŋ bee be malamala kaŋ ne.
He said to me, "I had a dream yesterday that I was released by Yahya Jammeh, and he gave me a house, and when I got into this house, it was all shining with light."
N ko a ye haa, a ko n ye haa.
I said to him, "Really?" And he said, "Yes."
N ko a ye wo mu siiboo kendoo le ti de.
I said to him, "Well, that is a good dream."
Bari wo koolaa.
But after that,
ate faŋo a ye sunoo je nte bala le.
After that, he saw the sadness in me.
Ate faŋo a ye n ɲininkaa, a ko n ye ko bari, kabiriŋ ŋa na ɲiŋ siiboo kuwo fo i ye, i be sunuriŋ ne.
He said to me, "After I narrated my dream to you, I saw that you have not been happy."
N ko a ye ko naani feŋ te.
I said to him, "No, no, there's nothing wrong."
Comme hadamadiŋyaa keeɲaa lem doroŋ.
It's just human nature.
At this stage, did you sense that something terrible was about to happen?
Counsel ko wo tembo, fo i sobita ko kuu saŋara baa le ka naa ke?
Haa, n sobita wo la le.
Yes, I was suspicious of that.
Proceed, please.
Counsel ko i ye tenteŋ.
So, wo soomoo.
So the following day,
i naata n faliŋ.
They came and they changed, we changed guard.
Ŋa a miira niŋ hakiloo si a remember noo mba, fenke, Amadou Badji aniŋ Pa Sanneh, ŋa a miira wolu le naata n faliŋ.
I think if I can recall, it was Amadou Badji and Pa Sanneh who came and changed me.
Pa Sanneh.
Placed us.
And replaced us, yeah.
Wo soomoo.
That morning,
Malik Manga ye n call.
Malik Manga called me.
A ko n si beŋ base.
He said that we should meet at the base.
And where was base?
Base wo lem Kololi, n ka beŋ daameŋ.
Base, well, okay.
Base is Kololi, where we used to meet.
Proceed, please.
Ko i continue.
N taata n benta jee.
We went and we met there.
Ŋa Nuwa Badji tara jee.
I met Noah Badji there.
Ŋa Captain Rambo tara jee. Modou Jaaju alias Rambo tara jee.
I met Captain Modu Jaju, alias Rambo.
Ŋa Lieutenant Mustapha Sane tara jee.
I also found Lieutenant Mustafa Sane.
Ŋa Lieutenant Michael Korea tara jee. Michael, sorry, Michael Jatta.
I found Lieutenant Michael Jatta.
Ŋa WO2 Fansu Ɲabali tara jee.
I found WO2 Fansu Nyabali.
Ŋa Malik Manga tara jee.
I found Malik Manga.
Ŋa Suleiman Sambu tara jee.
I found Suleiman Sambu.
N fanaŋ naata n laata i kaŋ.
I also came and joined them.
Sekuba Jaaju fanaŋ naata.
Sekuba Jaju also came in.
N bee siita.
All of us sat down.
Nuwa Badji ko.
And Nuwa Badji said,
A ye order soto mansa bulu ko.
That he got an order from the president that
Who is Mansa in this case?
Yaya Jammeh.
A ko jumaa le mu mansa ti ɲiŋ siloo?
Yaya Jammeh.
Proceed.
Ko ŋa Nduur Caam samba ŋa a faa.
That we should take Nduru Cham away and kill him.
Wo le mu ntolu la dookuwo ti bii.
That was our assignment for the day.
Proceed, please.
So n wulita wo le ɲaama.
So we got up that way.
N dunta n na motoolu kono.
We got into our vehicles.
N taata Tanje.
We went to Tanje.
Ɲiŋ NIA training school o to.
At the NIA training school.
Kaatu wo tumoo Nduur Caam be maaboriŋ wo le to.
Because at that time, that was where Nduru Cham was being kept.
Ŋa a dundi motoo kono.
We put him into a vehicle.
Bituŋ Pa Sane aniŋ chairman, fo i niŋ taata, fo ŋa a miira itolu murunta le, jee daal, jee filita n ma le.
Pa Sane niŋ
Chairman, jumaa loŋ chairman ti?
Amadou Badji.
Pa Sanneh and Amadou Badjie, I think when we got to Tanje, they returned. That is where I am not too sure.
Proceed, please.
Ŋa Ndur Cham dundi moto kono.
We put Ndur Cham into the vehicle.
Mbe siiriŋ jaŋ.
I was sitting this way.
Malik Manga be siiriŋ jaŋ.
Malik Manga was sitting here.
Captain Rambo be siiriŋ ɲaato.
Captain Rambo was sitting in front of us.
Suleiman Sambu le be moto borindi kaŋ.
And Suleiman Sambu was driving the vehicle.
And Ndur Cham?
A ko Ndur Cham wo le wo tumoo?
Ndur Cham, ŋa Ndur Cham sindi teema.
Ndur Cham, we sat him in the middle.
Ate faŋo ye n ɲininkaa, Mawdo, hoto njaaten?
He asked me,
A ko,
A ye n ɲininkaa, n ka taa mintoo le?
He asked me, "Where are we going to?"
N ko a ye nte faŋo maŋ a loŋ n ka taa daameŋ.
I said to him, "I do not even know. Myself, I don't know where we are going to."
N taata fo pour siloo meŋ bota Serekunda.
We went up to the road that comes from Serekunda.
N travelta through Coastal Road.
Because we traveled through the coastal road.
Coastal Road niŋ Brikama siloo benta daameŋ.
The junction between the coastal road and the Brikama highway.
Kabiriŋ kofta ka tiliŋ Brikama la.
So when we took a bend and headed towards Brikama,
Captain Modou Jarju.
Captain Modou Jarju.
A ye nylon mbuus amira naani bulondi ɲoo kono.
He brought out four plastic bags.
A ye a dii Malik Manga la.
He gave them to Malik Manga.
Ntolu le be kooma, a ko ali a finish.
We were the ones behind, and he said to us, "Finish him."
Malik ye mbuusoo dundi Ndur Cham kuŋo kono.
Malik put the plastic bag over the head of Ndur Cham.
At this time, what was happening to Ndur Cham's hands?
A ko ɲiŋ tembo Ndur Cham buloolu muŋ ne be i la?
Wo tumoo Ndur Cham la buloolu ye a handcuff kooma le.
At that time, his hands were handcuffed behind his back.
Proceed, please.
Counsel ko continue.
Kabiriŋ a ye wo mbuusol bula Ndur Cham kuŋo kaŋ kono.
When he put those plastic bags over the head of Ndur Cham,
Fanaŋ ŋa join.
I also joined them.
With the help of Rambo.
With the help of Rambo.
Rambo ye ntolu maakoyi.
Rambo helped us.
Ŋa Ndur Cham suffocate.
And we suffocated Ndur Cham to death.
Mr. Chair, it's time to take a break.
Counsel ko a diyaamuta siirantiyo ye chairman, commission chairman ko daha waatoo siita.
Thank you, Counsel. We'll take a 30-minute break and come back at 12 noon. Meeting is adjourned.